Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wassalaamu ala nabi almustafa wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñu del siwaat ak yéen jotaay ñi amal ci téere bu am solo bi ni Muxtasarul Aqidatul Islamiyya. Tey nag mooy suñu juróom-benneel dars. Laaj bi nga xamante ne moom la samp mooy: ma huwa tawxidul ilah? Bu la neexee nga ni ma tawxidul ilah, lan mooy kennal Yàlla subhanahu wa taala? Mbokk yi, kennal Yàlla buñ ko boyalee, liñ ci namm mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala ci jëfu jaam yi nga xamante ni daf ñu ko sant. Ndax xam ngeen ni tawxid ñetti xaaj la, waaye tawxid bi tax borom bi subhanahu wa taala yebal yonent yi ci seeni nit mooy li ñu tuddee tawxidul ibada, li ñu tuddee tawxidul uluhiya, li ñu tuddee tawxidul ilah. Sinon bu dul loolu, li nga xamante ni mooy tawxidul rububiya, kennal Yàlla ci moom gi moom ak bind gi mu bind ak tëralinam subhanahu wa taala, loolu wax dëgg Yàlla kuffaaru Quraysh gëmoon nañ ko, te kuffaaru Quraysh loolu dugal leen ci diine. Allahu akbar. Kon lan nga bëgg, lan ngay déggee ci lii mooy maana kalimatu tawxid laa ilaha illa allah, liñ ci nam mooy tawxidul uluhiya. Moo tax Yàlla bi ne: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu allah wajtanibu taaxut. Mooy kennal Yàlla, bàyyi bokkaale. Kon tawxidul uluhiya, comme niñ ko waxee woon, daanaka mooy ñoom mbaxtal bi. Moo tax képp ku kennal Yàlla ci tawxid uluhiya, loolu automatiquement tawxid rububiyya day duggaale. Waaye kennal Yàlla ci tawxid rububiyya tettaliwul na ngaa kennal Yàlla ci tawxidul uluhiya, tawxidul ibada. Moo tax yéefaru Màkka yi, comme ni ko Yàlla waxee, boo leen laajoon: wala in saaltum man xalaqa alsamawati wal ard wala in saaltum man xalaqahum la yaquluna allah. Boo leen laajoon ku leen bind, kan mooy ki nga xamante ni particularité daf ci bokk, maam ci particularité mooy yelloo bind, mooy ki jagoo li nga xam mooy bind, moo bind asamaan ak suuf, mooy borom ñépp. Loolu wax dëgg Yàlla kuffaaru Quraysh gëmoon nañ ko, ànd ak loolu dugal leen ci diine. Kon lañ ciy déggee mooy kalimatu tawxid laa ilaha illallah, li muy tekki mooy laa maabuda bi xaqin illa allah, amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul borom bi subhanahu wa taala. Xaq boobu faaw mu dugg, parce que boo nee laa maabuda illa allah, da ngaa wedd li nga xamante ne mooy lan, mooy réalité yi. Parce que tey am na ñeen ñuy jaamu ak ñoo bari, waaye jaamuñ leen ci dëgg. Waaw, kon laa maabuda bi xaqin illa allah subhanahu wa taala. Kon amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul borom bi subhanahu wa taala. Ñeneen ñiy jaamu ak mu nekk mindeef ku mënti doon, moo xam jinne la, moo xam nit la, moo xam malaaka la, moo xam jant la, lu mu mënti doon. Parce que tey boo demee Inde, ñu ngi fay jaamu ay nag ak yu ne. Kon yooyu yëpp jaamuñ leen ci dëgg. Mindeef kenn ko jaamu, ki yelloo jaamu kenn la, mooy subhanahu wa taala. Moo tax baat boobu laa ilaha illa allah, Yàlla mu ni: fa'lam annahu laa ilaha illa allah wastaghfir li dhanbik. Moo tax baat bu faw ñu xam maanaa bi. Kon maanaa bi li muy tekki mooy laa maabuda bi xaqin illa allah. Kon buñ la laajee lan mooy tawxidul ilah wala tawxidul ububiya, mooy ifraadullah azza wa jalla bil ibada aw bi afaal al ibad. Waaw, bi afaal al ibad mooy kennal Yàlla subhanahu wa taala ci jëf yi nga xamante ne sant na ko jaami ak bu mënti doon nag, sans limite. Bépp jëf bu sax ni jaamu Yàlla la, Yàlla dong lañ ko war a defal. Kon kenn du ko bokkaale kenn moom borom bi subhanahu wa taala. Maam doo jaamu Yàlla du ko ci boole kenn, aussi tamit doo jaamu keneen ku dul Yàlla, ñaari bokkaale la. Kon képp koo xamante ne jël na loo xamante ne ak Yàlla la mu defal ko keneen, tabbi na ci bokkaale, bokkaale boo xam day génnee nit ki ci diine. Bu deewee, borom bi subhanahu wa taala du ko xool, safara la jëm, Yàlla na ci Yàlla musal. Képp koo xamante ne jaamu na Yàlla, loolu rek du doy de, mais nga boole ko ci keneen. Kon jaamu keneen ku dul Yàlla wala jaamu Yàlla boole ko ci keneen yépp ay tooñ la, te mooy bakkaar bi gën a mag bi ñu mooyee borom bi subhanahu wa taala. Lay tettale loolu mooy diggante moom Aadama alayhi salaam ak Nuux am na 10 siècle, kon ni ko Ibnu Abbas nettale, 10 siècle, 1000 at. Rey amoon na fa, Qaabil ak Haabil reyante nañ. La shakka yéen mooy Yàlla dina fa am, waaye ànd ak loolu Yàlla mësta yónni yonent. Kañ la yónni Nuux alayhi salaam? Bi bokkaale tàbbee. Loo ciy dégg kon mbokk yi mooy bokkaale mooy bakkaar bi nga xamante ne ku ko deewaale moom c'est fini, safara ngay sax ba faaw. Yàlla mu ne: innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wa ma lilzalimina min ansar. Parce que bokkaale kat yi ay tooñkat lañ. Tooñ am na mbokk yoo xam dañ koy jox exemple mu nekk loo xamante ne walillahi al-masala. Tey nit ki boo amoon soxna rek par exemple, nga gis ci keneen, nan ngay réagir? Jaral na sax nga xaru, nga tukkil àdduna. Kon ana li nga xamante ne nag borom bi subhanahu wa taala ak xam la ñu bëgg koo jox keneen wala ñu koy defal borom bi di ci boole keneen, kon loolu jaaduwul. Moo tax Luqmaan miy dénk doomam ja, lu mu ko waxoon? Yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yow sama doom, ngal la waay bul bokkaale Yàlla, bokkaale tooñ la boo xamante ni bu rëy la. Kon li ñu bëgg a wax mooy amul benn bakkaar bu ñu moyee Yàlla ci kaw suuf bu gën a garaaw li nga xamante mooy bokkaale. Bokkaale bi nag tey dafa mel ni tulleeg male. Tey bu ñuy ñaan nit ñi, am na ñeen ñu ñaan ku dul Yàlla, dem ci ay bàmmeel di ñaan ka fa tëdd, loolu bokkaale la. Yàlla mun in tad'uhum la yasma'u du'aakum, boo leen ñaanee duñ leen dégg, boo leen wooyee duñ leen dégg, même buñ leen déggoon walaw sami'u mastajaabu lakum, amuñu lu ñu leen jox, mënuñu leen wuyu, ñoom seen bopp lañ tal. Waaye wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, gis nga Yàlla borom bi shirk la ko tuddee. Ëllëg yawmal qiyaam ñooñu ngeen demoon ci bàmmeel di leen ñaan, dinañ taxaw weddi leen. Loolu nag mooy bu fekkee ne ñoom digaluñ leen loolu, parce que tey ñu bëri ñuy bokkaale seen ñi nga xam ñoom la ñuy topp ñoo leen ko digal. Kon ñaan ku dul Yàlla subhaanahu wa taala bokkaale la, wakkilu ci ku dul Yàlla bokkaale la, yaakaar ku dul Yàlla bokkaale la, never maam lépp lu sax ni jaamu Yàlla la, lépp lu sax ni jaamu Yàlla la nga defal ko keneen ku dul Yàlla, wala nga defal ko Yàlla boole ko ci keneen, tàbbi nga ci bokkaale. Bakkaar boobu nag Yàlla du ko jéggale. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Yàlla du jéggale bakkaar bokkaale. Moo tax bakkaaru bokkaale ku ci tàbbi bu mag mooy amatoo cër fii ci li nga xamante ni mooy lan, mooy àdduna, mooy sa deret dafa dagan. Boo deewoon tey kenn du la ñaanal, kenn du la jullee, kenn du la suul fi ñuy suul fi nga xamante ne mooy jullit ñi. Ëllëg yomal xiyaam safar ngay sax ba faaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, nañu xamaat bu baax a baax a baax lan mooy baatu laa ilaaha illallaah, li muy tekki. Bu ko defee ñu jëm ko dund. Bu ñuy ragal Yàlla lañu war ragal, bu ñuy wakkilu ci Yàlla ñuy wakkilu, bu ñuy jaamu Yàlla ñuy jaamu, bu ñuy nëdër Yàlla la ñuy nëdër, lépp lu sax ni jaamu Yàlla, bu ñuy rend Yàlla ñuy rendil. Duñu rend ngir ay nit, duñu am ay jafe-jafe di dem ci ay njabarkat, yooyu yëpp ay façon bokkaale la. Tey loolu moo mel ni tulleeg male suñu réew yi, wallahu mustaan. Moo tax loolu moo waral li nekk mooy li objectif bi njëkk bi nga xamante ne jullit ci la war a concentré di ci woote. Moo tax fa la ñuy jeexalee xadis bi yonente wax bi mu yónnee Muaaz ni ko fal yakun awwala ma tad'uhum ila an yuwahhidu Allah. Waaw, mun ko maa ngi lay yónni Yaman, yaa ngi dem ci ñi nga xamante dañ leen jox ab téere, boo demee li leen di njëkk a woo na nekk kalimat tawxid, laa ilaha illallah. Moo tax tey boo gisee nit ñi def ay kuréel, ay association, ay ONG ni dañoo bëgg a dajale jullit ñi te dajalowuñ ci tawxid, dañuy nax seen bopp. Moo tax dañ naan kalimatu tawxid qabla tawxidil kalima, laataa ngaa benn la nit ñi da nga leen di jàngal tawxid ba pare. Te nit ñi mënuñoo bennoo lu dul ñeenti mbir yi dafa daje. Faaw ñu bokk benn jubluwaay te mooy am ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Faaw ñu bokk benn naanuwaay fu ñuy tànqee te mooy alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Faaw ñu am benn royuwaay te mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Faaw ñu am benn doxalin te mooy doxalin as-salafu saalih. Kon yii nii bu fekkee ni benn manqué na ci rek du ñu dem, dañu sonal suñu bopp. Yàlla na Yàlla defal tawxiid, defal ko mboolem jullit, Yàlla rey ñu ci li nga xamante ne mooy at tawxiid. Kon nañ góorgóorlu waa dem jàngi tawxiid, def ko programme quotidien, suba ngoon gu dégg bëccëg, di ci nemmeeku lum tuuti tuuti, incha allah taala. Amaana Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq ba ñu am li nga xamante ne mooy réaliser tawxiid bi nga xamante ne képp ku ci dee borom bi subhanahu wa taala tabbal la ajjana ci lu dul réglé ak lu dul xisaab. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.